Xibaaru bés bi dal leen ak jàmm, yéen ñu ñuy teewlu waxtu wi temb ci Seneweb. Li ci gën a fës bokk na ci mbir mu doy war mu am samedi bi ñu génn ca quartier Darou Salam bu Thiès Est. Ab xale bu góor ba itam toll si 8 di wuyoo si turu Mouhamed Lamine Aïdara la ñu bëggoon a ren di dagg loxoom ba. Moom nag ay waajuram dañoo gis ne daal ñuy def li ni mel trafic organe humain la ñuy def. Luñ ca xamle yëpp dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Su ma jógee ko ca diwaanu Thiès, danaa jubali ca diwaanu Bargny. Anta Ndiaye di ab xale bu jigéen bu ay atam toll si 8 la ñu faat ci anam gu doy waar lool, ba noppi wëccu ko ci ab bâtiment bu yembagul foofee ca diwaanu Bargny. Guinéen ba doon cambriolé ñu am alal ya ca diwaanu Saly di Eric Mouna, daal dinañu koy teg loxo. Moom moomee nag naka la ñu ko jàppee ak rek la ñu xayma ci ay ñaawteef ya nga xamante ne nii mi ngi ko doon amal, lépp dinañ leen ko xamalit ca na mu gën a yaatoo. PDG wu Odis Group di Oumar Sow placé nañu ko sous mandat de dépôt ni ki démb ci altine ji. Moom nag ñoo ngi koy toppee wàllum association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment wu capitaux ak faux et usage de faux ci rek lu tollook 3 milliards suñuy koppar ya nga xamante ne ni daal dina koy njuuj njaaj. 1 milliard 725 millions ci suñuy koppar la ñu saisir àjjuma bi la ñu génn ca Kidira, nekkee ca diwaanu Tambacounda, ci ñaari Malien ak benn Sénégalais. Xibaar yu yées daal dinay tukkee ci li ni mel, ñu fas yéene leen ko baaxee. Langue politique bi danañu ca xuus. Ex maire Guédiawaye bi ñu ndërmeel ci local yi ñu weesu, ba xam ndax day jéem a rebondir ca Ziguinchor, ba xam ndax dafay nekk di defaruwaat ngir ab destin national jaarale ko ci capitale sud bi. Ay laaj yu ñu samp la gannaaw bañ nemmee ko mu bëree tànk bés yu mujj yi lee ci fiefu njiital Pastef bile di Ousmane Sonko. Moom Aliou Sall, njiitu réew mi Macky Sall def na ay bés ca Arabie Saoudite. Ca Makka googee la benn soxna malien dal di dogalee sax cortège Macky Sall bi, di koy saraxu, wax ko wax ju daw yaram ngir daal mu dindi embargo ga ca réewam boobee di réewu Mali. La mu xamal Macky Sall yépp dinañ leen ko jottali. Danañu wax ci mbirum PDS ak régime mu Macky Sall bile. Yenn actes yi nag tax nañu yaakaar ni ñaari parti yooyee dañu dal di jégeloo, waaye nag depuis ay bés mel na ni daal buum ba leen jokkale mu ngay tàmbalee dogg. Parti wu maître Abdoulaye Wade boobee xadar lay jëflanteeg pouvoir bi bés yu mujj yi lee. Lu waral yooyu lee coppite, Farba Senghor am na la nga xamante ne ni daal dina ko cay xamle. Soham Wardini mel na ni mi ngi waaj a jël retraite ci wàllum politique. Moom nag ancienne maire Ndakaaru bi décidé na woon gannaaw rek li nga xamante ne ni moo di politique gi, bu ñu sukkandekoo ci ay jegeñaaleem. Waaye nag moom ndeyu mbili gi, suñu ay naataango daal dinañu koy woo ngir gën see wut ay leeral, mu dal di am la mu ca xamle, ñu fas yéene leen ko dégtal. Ay kàddu yu ñaaw te ànd ak xadara la ñu dégg Mame Go Diazaka di yëkki ci ab vidéo buy wër réseaux sociaux yi, mu si doon wax ak benn vigile. Gannaaw nag ba vidéo ba biree ba ñëpp jot ca di ca yëy di ca yàbbi, moom moomee di Mame Go Diazaka daal dinay expliqué wu ci li nga xamante ne ni moom moo dal di am. Mbirum Adji Sarr bokk na ci li nga xamante ne ni danañ ci àddu ci la jotaayu xibaar. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi am na kàddu yamu ca xamle waat di ay mbir yu doy waar wa illaa loo xamante ne ni gulleet ñu koy xamle ci li nga xamante ne ni mooy wutale kile di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Loolee yëpp bu yembee dañ ci toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppe. Mbokk yi, li moo fi gënoon a fës rek ci bopp xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo nees tuut, gannaaw bàkk bi mandat ak yéen si lu ñeel yaatal. Aywa, saa su ne mbégteeg ca waxte la may àndal di feggoog yéen xibaaru bés bi, na ma leen ko diggee laa koy daal di defee. Gannaaw ba ma leen nuyoo ba noppi, mbir mu doy waar mu am ca ci samedi bi la ñu génn ca diwaanu quartier Darou Salam bu Thiès Est. Ab xale bu góor booy itam toll si 8 di wuyoo si turu ba Mouhamed Lamine Aïdara la ñu bëggoon a rendi dagg loxoom. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien bu biral bi la xibaar, xale bi jëlee na cay gaañu gaañu yu graaw loola. Ay waajuru xale ba nag dañoo jàpp ni trafic organe humain la ñuy def, maanaam di trafic ay cërub doomu aadama yi. Ñoom nag nee nañu waa ji daa wax Mouhamed ngir mu yóbbu ko ca kër benn soxna bu dëkk ca koñ ga. Naka noonee la ko xale ba toppee ba ñuy mu daal di koy yóbbu ca bâtiment ba ñuy tabax te yembagul, bëgg koo rendi ba noppi dagg loxoom. Jotoon naa sax tàmbale, waaye kenn ka doon romb moo ko dal di bett, mu dal di daw. Xale ba nag jëlee na cay gaañu gaañu ba ñu ko yóbbu urgence ci hôpital El Hadji Ahmadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Bu ñu ko defelee rek opération, naka noonee la ñu ne nag dañu yaakaar ni loo xale yu loxo xale boobee la ñu dal di rek visé woon, tax ñu jàpp ne trafic organe humain la ñuy dal di def. Naka noonu ay takk der ya nekk ca diwaanu Thiès wàccoon nañu ca bërëb ba nga xamante ne fa la mbir mi amee, laata ñu ciy ubbi ab enquête ngir daal di koy leeral. Su ma jógee ko Thiès, damay jubali ca diwaanu Bargny. Anta Ndiaye di ab xale bu jigéen ba yatam toll ci 8 la ñu faat ci anam bu doy waar lool, ba noppi wëccu ko ci ab bâtiment bu yembagul foofee ca diwaanu Bargny. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source.
Bu jege dossier bi, néewu ba xale bu jigéen boobee, ay ndaw ya doon wut feeraay ñoo ko dal di gis niki démb. Naka noonu lañ leen ko yëgalee ñoom policier ya nekk ca poste bu baax ñi ak police technique beeg scientifique ba ñu daal di fay wàcc fa nga xamante ne nii fa la mbir ma amee. Ba ñu fa yeggee nag la ñu nemmeeku ne xale bi am na gaañu gaañu ci sikkim bi. Gannaaw loolee bakkan bi moo doon nàcc. Bu ñu sukkandikoo ci élément yu enquête bi njëkk a biral, police bu baax ñi nag daal dina cay ubbi enquête ngir leeral boobule mbir. Guinéen ba doon cambriolé ñu am alal ya ca diwaanu Saly di Eric Mouna daal dinañu koy teg loxo. Déposé nañu sax ay plainte yu bëri contre X ca commissariat bu police urbain bu Saly. Moom moomee def na 10 cambriolage ci ay résidence yu ñu xam lool ca Saly, jël fa ay appareil électroménager, ay téléphone portable, ay machine à laver ak ay téléphone yu luxe. Comme nag tey tey lu gën a bës lay xaar, comme ni koy Olof Ndiaye di waxee, waa joojee mujj nañu ko teg loxo. Ci frontière guinéenne bi la ñu ko jàppee ci ab bolide bu mu dal di sàcc, di oto boo xamante ne ni benn avocat moo ko moom, mu nekk Sénégal depuis ay at. Guinéen boobee di Eric Mouna, Saly la ñu ko transféré gannaaw ba ñu ko tegee loxo. Xibaar yi ñu ci mujjee jot moo di déféré nañu ko ba rek diiru garde à vue ba jeexee ca parquet wu rek procureur de la République bu tribunal bu grande instance bu Mbour. Ñu koy dakkantale tuxkatub yamba bu mag lool, Ibrahima Mar, ay atam toll si 26, ñu xam ko loola ci fichier police yi. Brique la dal di yenn waajuram bu góor di Cheikh Mar. Bu ñu sukkandikoo ci laas bu biral xibaar bi, moom moomee nag di jëfandikoo yamba ji taxaw na lu mot juróom-ñaari yoon ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru ngir yor ak jëfandikoo wàllum yamba. Ñu yóbbu ko nag ca kanam tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ngir menace de mort ak violence à ascendant. Ibrahima Mar déclaré nañu ko coupable si la ñu koy tuumal ba noppi daan ko 3 weeru kaso lëmb. PDG wu Odis Group Oumar Sow placé nañu ko sous mandat de dépôt niki démb ci altine ji. Moom nag ñoo ngi koy toppee association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment wu capitaux ak faux et usage de faux. Dañu ko soupçonné ni dafa daal njuuj njaaj lu tolloog 3 milliards suñuy koppar ci ay nit yamu waxoon ni daal daf leen di jëndal ay terrain ci centre ville bi. Naka noonee la Oumar Sow defaree ay dossiers yoo xam ne dañu cee roy ay signature directeur général des impôts et domaines di Bassirou Samba Niass ak bu domaine yi di Mame Boye Diao. Attekatu ñaareelu cabinet bu yor nag mbir mi door na mandat d'arrêt international Mansour Bouna Ndiaye di complice Oumar Sow. Moom moomee dafa daw laata mbir may kalaate. Dossier bi le nag laal na maire bu beesu Thiaroye-sur-Mer bi di maître El Hadji Mamadou Ndiaye mu ñu fal 23 ci weeru janvier bu ñu weesu ci bannière Yewwi Askan Wi. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, benn pàcc ci 3 milliards yooyee di 300 millions ci suñuy koppar ci ay loxoom la dal di jaar. 1 milliard 725 millions ci suñuy koppar la ñu saisir àjjuma bi la ñu génn ca Kidira, nekkee ca diwaanu Tambacounda, ci ñaari Malien ak benn Sénégalais. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu Les Échos dal di biral démb ci altine ji, koppar googee benn unité spéciale douane gu bàyyeekoo ca Thiès moo ko récupéré. Yeneen journaux yi nag yokk nañu si ne ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome jël na mbir mi ci loxo commissaire Kidira gi, daal di koy tegg ci loxo unité spéciale douane googee. Bu ñu sukkandikoo nag ci Le Témoin, ministre de l'Intérieur intervenirul, parquet bu Tambacounda mooy def enquête bi. Blanchiment wu capitaux nag la ñu dal di visé. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi file ci Seneweb. Ñu xuus ci langue politique bi. Ex maire Guédiawaye bi ñu ndërmel ci local yu ñu weesu, ba xam ndax day jéem a rebondir ci Ziguinchor, ba xam ndax dafa nekk di defaruwaat ngir ab destin national jaaree ko ci capitale sud bi, ay laaj yu ñu samp la. Waaye daal lu ñu ca xam moo di Aliou Sall mi ngi fësal bés yu mujj yilee ab intérêt ngir Casamance. Bu ñu sukkandikoo ci Le Témoin, Aliou Sall demoon na bu yàggul dara Ziguinchor, fief Ousmane Sonko, maire ville ba, si secret. Si nag tukkeem boobee mu fa amal, ancien maire Guédiawaye bi gisee nag ay responsable politique yu bëri, bokk ci ñu faree ci pouvoir beek ñu faree ci kujje gi. Bu yàggul dara Aliou Sall lancé na ca diwaanu Kolda sax mouvement wam bile di Renfort. Ci fàttali, Le Témoin daal dinay xam ne di dafa bëgg a placé ci bopp antenne régionale mouvement wam bi benn jegeñaale ex maire Ziguinchor ba di rek Abdoulaye Baldé. Gannaaw loolee, responsable APR bi fas yéene naa amalaat beneen tukki ca diwaanu Ziguinchor ba suy ñëw. Lu Aliou Cissé tàmbale, lu Aliou Sall tàmbale nag bëri tànk foofee ca diwaanu rek Casamance di base électorale njiital Pastef bi jur na ay laaj yu bëri. Ba tey si lu ñeel wàllum politique, mu demoon teewee ab réunion ci parrainage gi, meeru Caajaay bi di Oumar Youm laaj nañu ko rek ci candidature njiitu réew mi Macky Sall. Naka noonu la tontooni daal bile mën naa doon législature Bu mujj ba njiitu réew mi lee, xamuñu nag luy am suba. Lu ñu xam daal moo di législature bu ñuy amal rek la si waxtu ba ñaareelu mandat njiitu réew mi Macky Sall. Dinañu amaat 2 at ngir permettre njiitu réew mi mu am majorité ci Assemblée nationale, mu xamle ko moom Oumar Youm. Ba loolu weesoo la yokk ca kàddoom ne histoire bi dinañu wax kan mooy doon candidat ak kan mooy doon njiital réewum ab 2024. Nit yu si mel ni njiitu réew mi ak ñeneen képp ñoo mën a déclarer seen candidature, waaye ñoom nekkuñu sax ci phase boobee, mu xamle. Njiitu réew mi Macky Sall def na ay bés ci Arabie Saoudite. Ca diwaanu Makka googee la benn soxna malienne dogale cortège Macky Sall ba di koy wax rek ngir mu dindi embargo bi ci réewam boobee di Mali. La mu ko wax nag moo di: lu ma lay ñaan daf ma dafa rëy ci man président, ci kanamu Kaaba gi le laa lay ñaanee nga dindi embargo gi ca diwaanu Mali. Ci fàttali, ñoo ngi def embargo économique buy limiter échange commerciaux yi ak i ay partenaires am yu CEDEAO depuis 9 fan ci weeru janvier ca diwaanu Mali. Li ni mel nag am na ay conséquences économiques ca diwaanu Mali, waaye itam file ci suñu réew mi la di Sénégal, bu njëgu ba yenn produit yu ci mel ni ciment gi, fer gi ak yàpp gi dal di amee yokkute. Bu ñu sukkandikoo nag ci ANSD, lu jege 23% wu exportation yu Sénégal yi Mali la ñu ko doon yóbbu, di lu jural ay gàllankoor ñaari réew yépp. Amaadu ci mbirum PDS ak régime Macky Sall bi, yenn acte yi nag tax na ñu yaakaar ni ñaari parti yi dañu jégeloo, waaye depuis ay bés mel na ni buum ba leen jokkale mu ngay dog. Parti wu maître Abdoulaye Wade bi xadar lay jëflanteek pouvoir bi bés yu mujj yile. Farba Senghor yaakaar na ni xam na la ko waral, wa illaa la waral boobu lee coppite. La mu xamle moo di daal mën na am koñe wante ci diggante doom ji ak papa ji moo ko sabab. Yaakaar na ni daal am na lu doxul, mu xamle ko moom ancien ministre Wade bi, laata muy yokk ci ay kàddoom ne daa mel ni dafa am deux pôles yuy rek xeex ci PDS. Mën na am nag ci diggante papa jeek doom ji la. Rax ci dolli, kile di Karim Wade du kontaan ci jégalanto bu nekk rek di am ci diggante Wade ak Macky Sall, mu xamle ko moom Farba Senghor. Soham Wardini mel na ni mi ngi waaj a jël retraite ci wàllum politique. Bu ñu sukkandikoo nag ca ña ko wër, ancienne maire Ndakaaru bi daa décidé daal woon gannaaw wàllum politique gi, gannaaw ba mu si defee daanaka 25 at. Ba ko ñenn si suñu naataango yi woowee nag, moom ndeyu mbill gi Soham Wardini, la mu ca xamle moo di fii ak benn ay bés dina wax, waaye nag mi ngi xalaat daal woon gannaaw wàllum politique. Lu ñeel ndax dina participer ci législative yi, la mu ca tontu moo di nit yi ñoo ngi koy woo ci pouvoir bi ku jegi yëpp, waaye daal mën na coppi décision am te buntu génn daal la gën a jege. Wa entourage nag Soham Wardini nee nañu ancienne maire Ndakaaru bi lu ko Taxawu Dakar tànnul comme candidatu mairie bu Ndakaaru ci élection locale yu weesu daf ko métti, ndax daf ko jàppee ni daal dañu ko war ak lu mu dund yëpp ci wetu kile di Khalifa Sall. Ay kàddu yu ñaaw te ànd ak xadar la ñu dégg Mame Gor Diazaka di yëkki ci ab vidéo bu wër réseaux sociaux yi. Bu ñu ko jàppul woon, Mame Gor nag ak rek vigile ba mu doon yëkk musiba dinañu doon kon songo xeex. Gannaaw nag ba vidéo ba wëri àdduna, ku ne di ca yëy di yàbbi, Mame Gor daal dinay def vidéo daal di expliquer lépp. La mu xamle moo di incident yi mi ngi am ci waxtu bu muy expliquer taskatu xabaar yu ñëwoon teewee ab conférence de presse bu entreprise bi lee di Biza daal di organiser, naan leen daal ña ñuy waxal dëkkuñu ca koñ ba. Naka noonu la ne nag la vigile bu newoon ca poste ba daal di ñëwee rek agressé ko, di lu ko merloo. Naka noonu la ne sax ay mal intentionné dañu ca dal di prox ndoll ngir yàq ko moom Mame Gor Diazaka. Ci fàttali, alxames bi ñu génn, ay doomu aadama yu présenté wu comme ñu dëkk ca quartier Diazaka dañoo organiser woon ab janook taskatu xabaar yi ngir défendre usine Biza, di ab usine bu ñu duut baaraamu tuuma ne dafay polluer quartier yi lee di Diazaka ak Al Madina. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi àdduwaat na ci mbirum Adji Sarr bile. La mu xamle nag bile yoon nekkul lu ndaw, daal dinay xamle sa loo xamante ne ni gulleet ñu koy xamle ci li ni mel. Moom nag nee na bu nekkul woon Françoise Hélène Gaye, Adji Sarr dina sonn, ndax Françoise Hélène Gaye moom mooy jëndal sax Adji Sarr li nga xamante ne ni moo di ay coton. Naka noonee la ne Mamour Diallo moo jox Adji Sarr appartement ba mu nekk, gannaaw ba ko Adji demee seeti ne ko soo ma dimbalewul du baax, amatuma fenn sécurité, amatuma fu ma jëm, ñoo ngi may wër ngir rek jël sama bakkan. Nee na noonee la ko Mamour Diallo tonto ne ko demal nga wuti appartement, dinaa ko fay. Mu dem wut woo Mamour Diallo, wax ko ko mu yónnee ko fay wi. Ba loolu weesoo nag la ne Ndeye Khady Ndiaye nitam la woon, di nit ku yiw te baax te dëggu. Ba loolu weesoo la ne kii di Ousmane Sonko dafa am lu mu waxul ba tey, di loo xam ne tamit Adji Sarr waxagu ko te kenn waxagu ko ci mbir mi. Di ba Ousmane Sonko sekkeek Adji Sarr la mu sekk ak moom ba pare, dafa dugg ca biir salle de bain ba di sangu. Ca waxtu woowee mu duggee nag ca douche ba moom Ousmane Sonko, ci la Adji Sarr dawee jëlaale téléphone Ousmane Sonko.
Dal di daw ak moom, di la nga xamante ne ni amul kenn ku ko waxagu. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram. Xibaar bu nakkar yi daal dinay tàbbi ci ñuy yëngu ci wàllum làmb ci suñu réew mi lee di Sénégal. Mbër mi di Moussa Dioum, nekk ancien pensionnaire écurie Fass, waaye itam tête de file Parcelles Mbooloo, moo génn àdduna gannaaw ba ko feebar tëralee woon. Li ni mel di xibaar bu tiis lool te nakkari bu tàbbi ci axlu làmb gi, tax ñu leen koy jàll te koy jàll famille am, di koy ñaanal moom Moussa Dioum, Yàlla xare ko ca aljana. Su ma noppee ci mbirum làmb, damay àddu ci wàllum football. Nasser Larguet daal dinay xamle ni day jógee ko Olympique de Marseille semaine buy ñëw ngir ay raison personnelle. Moom nag moo yoroon poste directeur centre formation ba ca Marseille. Larguet tàggat na ay talent yu bëri lool, comme rek nu mu ko defee international sénégalais bi lee di Bamba Dieng. Démb ci altine ji la directeur centre de formation boobee, waaye itam ki nga xamante ne ni moo di ancien coach Olympique Marseille par intérim si diggante weeru février ak mars 2021, di Nasser Larguet, xam leen ni day tekki ndombol tànkam. Ay atam toll si 63. Technicien bi semaine buy ñëw lay dal di dem yoonam. Olympique de Marseille nag respecté nañu décision wam boobee, tey jaajëfal Nasser ngir daal contribution wam ci daanaka 3 at ci wetu ndaw yu nekk ca centre de formation ba, waaye itam équipe professionnelle. Bu ñu sukkandikoo ci Tik Sport, attaquant wu Paris Saint-Germain bi lee di Lionel Messi dafa war a desandi ci club bu capital bi été bile. Moom nag jël na décision am, naka noonee la honoré contrat wam ak Paris buy dem ba weeru juin atub 2023. Argentin boobee, ay atam toll si 34, mësul woon a xalaat jógee ko Paris Saint-Germain, rawatina dellu ca Barcelone, malgré rumeur ya nga xamante ne ni ñoo ngi ko doon yóbbu Catalogne mu dem Paris été gu weesu. Messi amal na saison bu tar, waaye teewul mu nekk sacré champion France week-end bi ñu génn ak rek ay naataangoom. Pulga disputé na lu toll ak 30 match ak Paris Saint-Germain at mile, dugal juróom-ñeenti bi ak 13 passe décisive. Mu ngoog, file laa yem ak yéen tey ci xibaaru bés bi. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi safoo beek kóolite gi, te leen di digg daje ba lëkk ak jàmm ak yeneen i xibaar ba tey file ci Seneweb.